Asalaamaaleykum le jeune. Rabbul arshil azim ci mbaaxam mu ngi wax ci Qur'an ci suratu Raad, mu ne: inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin. Ñun Yàlla du ñu changer bépp xeet, bépp mbooloo, wala sax bépp nit, en tout cas bépp entité, xataa yughayyiru ma bi anfusihim. Ndere mbooloo moomu, kuréel googu, entité boobu, nit kooku changé wul ci boppam ba pare, ñun Yàlla ñu soog a ñëw ak suñu ndimbal. Waaw, léegi jàmbaar, loolu daf ñuy delloo ca la nga xam ne mooy lii. Mu ngi nii, mu ngi nekk ci li nga xam ne mooy dundam. Comme tey jii ni nga ko nekk, le jeune nekk ci ay xat-xat, ngay posé woo ay question naan situation bi metti na, difficulté yi bari na, tey jii maa ngi commencé dugg ci àddina, maa ngi am tey trop ay charge yoo xam ne tey jii mënuma ci dara, maa ngi liggéey, maa ngi am 100 000 mbaa maa ngi am 200 000, mais tey jii li yenu ci man ci ay charge te mënuma ko dindi, 100 000, 200 000, maanaam du ma dese dara. Nga defe ne lii fi la lépp yem, te gis nga fi nga nekk nii jàmbaar, pàcc bu ndaw la ci pàcc yi, parce que àddina du lii rek. Gis nga, àddina du situation bi nga xam ne moom nga nekk, du situation bi nga xam ne foofu nga toll, parce que comme li ma lay wax, gis nga Yàlla na mu wax ak yow ne la du ma ñëw tànk yow changé wuloo li ci yow. Li ci yow, xam nga mooy lan? Gëm-gëm bi nga xam ne da nga gis sa bopp ba defee ne problème yii yow yaa koy régler. Ba ci loolu ngay taxaw nga ne àddina dafa metti. Lu tax mu metti? Parce que xool nga ne 300 000 nga am, nga corrélé ko ak li nga xam ne moom mooy say charge, nga ne c'est pas possible. Lu tax? Parce que sa doole nga gis. Foofu la affaire bi ne. Le jeune, amoo doole. Le jeune, amoo xam-xam. Le jeune, amuloo man-man. Le jeune, duñu dara ci li nga xam ne mooy màggaay suñu borom. Mu ngi nii, ñu ngi wéeru ci borom bu mat borom, borom boo xam ne daf ñu jox tout ce dispositif. Boo taxawee nii nga xam ni affaire yi tegoo, da ngay doon nit ku mat, da ngay doon nit koo xam ne mënoo ñànki, da ngay doon nit koo xam ne mënoo tiit, da ngay nit koo xam ne mënoo jaaxle, parce que kii jaaxle mooy ki nga xam ne amatul solution. Kon dellul sa borom, nga wéeru ca moom, nga def la nga war a def, li sa des sa yoon nekku ci. Defal li nga war a def, li ci des sa yoon nekku ci, jàmbaar. Te kooku ku wéeru ci moom, y a plus de limite. Sinon kon dafay am hérésie, maanaam affaire bi du doon logique. Affaire bi noonu la demee, jàmbaar. Bu ko defee da ngay ñëw duggaat ci mécanisme bii, nga juboo ak sa environnement, nga juboo ak kawnu bi, nga juboo ak li nga xam ne dispositif bi moom la la sa borom jox. Nga nekk ci biir cadre bi, yaa ngi nii, nga doxal sa diggante ni ngay jonjoo ak sphère yi ak ni ngay jonjoo ak réalité yi, nga jubboog moom. Bu ko defee nga doon nit ku mat, nit koo xam ne di nga mën a dëgg-dëgg dund dund bi nga xam ne moo méngoo ak la nga xam ne moom la la sa borom jox. Maanaam nga doon nit koo xam ne yaa war a defar jamono, yaa war a tabax jamono. Kooku il a tous les moyens, il a toutes les cartes en main. Laajal ñu jox la, c'est tout, c'est tout ce qu'on te demande. Mais boo toogee fii di calculer 100 000, doo dem. Kon laaj ma nooy def. Xoolal, yaa ngi ci 100 000 par mois, dépenses yi 150 000 par mois. Waaye léegi déficit bi, maanaam lii 50 000 par mois yoo xam ne déficit la, foo jëm ak moom? Waaw, bu fekkee ne léegi da nga jàpp ne rek lii moo fi ne, lii mooy sa man-man, sa borom bokkul li sa poos nga am, ndimbalu sa borom bi ñëw sóoraale loo ko, dooleem ak mbaaxam bi nga xam ne mën na ñëw fekk ci yow sóoraale loo ko. Mais jàmbaar, nga bëgg a nekk ci lii dafay metti, dafay indi xat-xat. Jàmbaar, kenn du réfléchir noonu, kenn du doxe noonu. Da nga war a ànd ak xol bu féex, xol boo xam ne jàmbaar ne ma la wax, da ngay wéeru ci sa borom. Bu ko defee lii du doon problème, parce que déficit bi te mu mën a doon problème, man la teree nelaw, Da nga koy bàyyi ak sa borom, moom moo koy régler. Gis nga 100 000 francs yi, sa borom moo la ko jox, te sa borom am na 300 000, am na 400 000, am na 1 million. Demal sa xel nga yabal ko ci loolu, nga dem truster loolu. Mais loolu nag, pour nga jot si, da ngay jaayanteeg moom. Mooy gis nga fii, xam nga 100 000 francs moo fi ne, lépp yaa ngi ko daa dugal ci fii te mu lay tourner boobu ak léegi mënoo nekk à jour. Dama bëgg, gis nga fii, jëlal ma fii 10 000 francs par mois. Fii xanaa 90 000 moom moo fi des. 90 000 yi, donte 100 000 yi matu woon, 90 000 itam du mat. La ca des bàyyi kook sa borom, dina ko régler. Parce que xam nga lu tax lii, xam naa lay régler: ceeb, diwlin, sukkar, li ngay dundee, Yàlla moo ko yor, yow yoroo ko. Loolu mooy affaire bi. Jëlal ma 10 000 yi, nga dem dugal ma ko ci benn compte bancaire, dugalal ma ko ci natt, dugalal ma ko ci tey. Bu fekkee ne da nga bëgg a def tey benn tool bu ndaw nga fay def naana di ko jaay ak yooyu, dugalal ma ko foofu. Dugalal ma ko ci benn compte boo xam ne tey jii dans un an mën na doon 120 000, nga dugal ko ci benn cag-cag, nga bàyyi sa bopp ak sa borom. Jëlal ma 10 000 francs yi, nga dem dugal ma ko ci benn waay buy jaay ay cag-cag. Chaque mois nga dem dugal fa 10 000, nga koy gagé ba mu mat, nga dem jël benn cag-cag. Léegi loolu xam nga naka lay demee ci configuration bi. Mbir maa ngi nii. Xam nga 10 000 yi fu muy dugg, gis nga fii ma la wax ci subconscient bi. Problème yaa ngi fii, waaye nga ne problème yi du ma dofloo, man maa ngi wéeru ci sama borom, mooy régler sama mbir. Nabating la ca des lépp dina ko régler. 10 000 ya ma la wax, xoola fii lay dugg, fii lay dugg ci subconscient bi. 10 000 yi boo ko dugalee fii, gis nga ni mu mettee, ni nga xam ne noonu ngay muñalale mu metti. Te nee naa la subconscient bala muy ñëw, situation de risque am. Kon yow yaa créé risque bi, dégg nga de. Mu bëgg subconscient bi ñëw ci combat bi. Doo toog nii rek nakaan na ñëw, déedéet, du ñëwee noonu. Subconscient da ngay yëg ci situation de risque ba nga xam ne tiit nga, mbaa tey jii mer nga, yaa ngi jooy, kontaan nga, mbaa leneen, foofu lay ñëwee taxaw. Mais temps normal li rek, y a pas de risque, tout bañ moom fa mu toog la toog, jàpp njàmburam di la seetaan ak sa xeex, di gérer nag le quotidien comme ni ma la waxee. Mais pour lii mu mën ci dugg, da ngay def lu metti. Xam nga 100 000 nelawoo ak ay problème, nga naatal ci jëlaat 10 000 ne da nga koy denc, metti na. Yàlla ci mbaaxam ak yërmande mooy ñëw ak ay xéewalam yoo xam ne mën na ñëw ci façon bu ne, façon bu ne. Bu boobaa lépp ñëw fii, woyofal fii, indi fi ndox mu sedd, affaire yi dal. Jàmbaar, góorgóorlu. Gis nga li nga nekk nii, situation la boo xam ne daf lay togg, daf lay defar. Xamal ne c'est du pain béni, maanaam dafa baax ci yow, parce que loolu mooy li lay tàggat, moo lay defar ba nga doon nit. Bu ko defee nga ciy xuus di xam mbir yi ni mu tëdde, ngay def ndànk-ndànk. Lii boo demee ba sa yaram ñeme ko, nga am réflexe yi, nga am comportement bi, nga am posture bi, sa àddina nii nga koy bërëngee. Bu ko defee lii moo lay puus, di la puus ci puus boo xam ne amatul arrière, parce que yaa ngi ci naataange goo xam ne dafay sax abadan ci kattanu Yàlla. Waaye gëm-gëm la. Kon nga dellu ca borom ba la mu waxoon fële, yaa ngi koy fàttaliku, mu ngi nii: xattaa yughayyiru ma bi anfusihim. Changé nga, moom suñu borom yëgsi na ak ndimbalam, jox la lépp. Waaw, ne la mu ngoog, haza atauna fam nun aw amshik bi xayri xisaab. Amatul dañuy joxe fam nun aw amshik bi xayri xisaab, dootuñu sax compter, léppay sotti. Yal na Yàlla defal la ko. Le jeune, na nga dimbali ko lii nga xam ne yoon baa ngoog, kenn waxu ko, sa borom moo ko wax. Jaar naa la.